Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci nit ku nga xam ne sunu borom daf ko nattoo, mu nekk ci yëngatu yu nga xamante ni bii dafa desee dox ak lu mu mën doon, moo bëgg sunu borom jàppale ko muy dox. Day jël yii def ko zikkaram le matin ak le soir. Bu suba jotee mu def alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, mu def ko 484, 484. Alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, foofu lay yem. Su ngoon jotee mu def allahu hayyu qayyumu waliyu latifu jawaadu mujibu. Tur Yàlla yooyu lay boole: allahu hayyu qayyumu waliyu latifu jawaadu mujibu. Loolu lay boole def ko ci ngoon gi 484, mooy 484. Bii da koy def le matin, alif allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum. Beneen bi mu def ko ci ngoon, allahu hayyu qayyum waliyu latifu jawaadu mujibu, allahu hayyul qayyum waliyu latifu jawaadu mujibu, 484. Haji Babacar.